Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Chers internautes, yéen ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV, dalal leen ak jàmm ci xibaar bu ñu jot léegi nag. Te Ngoné Saliou nag wax ñu ko muy daal ki nga xam moo di Guy Marius Sagna nag dañ ko arrêté par dikk rek, ñoom ñoo ko arrêté ginnaaw activiste bi nga xam se ne nag démb ba tey moo ngi fesal ci li nga xam ni moo di page Facebook am rek di wax ki nga xam moo di Macky Sall nag doo bokk, waaye Ousmane Sonko day bokk par force rek, di wax ak ki nga xam moo di jeunesse bi ñu génn rek takku. Ki nga xam moo di Guy Marius Sagna nag arrêté nañ ko, kenn xamul nag lan lañ ko arrêté nag, mais dina leen toppal xibaar boobu. Di leen woy di abonné, di partager, bu leen neexee nag ngeen di j'aime vidéo bi.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.